Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dolli, di leen ndokkeel ci bis bi ñu génn muy 18 safar. Du ñaan suñ boroom lépp luñ ci def ci lu baax mu nangul nu ko te fulal nu ko, ndax bisub sant Yàlla la, te sant bokk na ci liy saxal xéewal ak di ko dolli. Kon Yàlla nañ ko fekk ay at yu bare bare, te at mu nekk suñ boroom dotti suñu xéewal, defal ñu ak wér ak wér la guñ ko mën a taxawe bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu leen indil gént ay baaroom. Gént ay baaroom nag am nañu ne ay mbokk lañ, am na faf dana fa taxaw taxawaay doom. Ku gént di ràbbale say baaroom mëna nekk yitte joo am ci sa biir njaboot, di ci dox wala di ci wax ngir mu faju. Gént batay ay baaroom am nañu ne dana tekki julli juróom, ba am baaroom bu nekk sax ñu jagleel ko ak julli, kom baaraamu dey bi ñu ne julli fajar la, baaraamu sànnikaay bi ñu ne julli tisbaar la, baaraamu dibbutu bi ñu ne julli takkusaan la, baaraam ba ca topp ñu ne julli timis la, ci baaraamu sangleen bi ñu ne julli gee la. Kon gént maanaam say baaraam dagg mën na tekki ko xam ne day bàyyi julli wala lenn ci maanaam waxtu julli yi. Am nañu ne sax gént say baaram wuute dana tekki wuute julli gi ngay wuutale wala boog yaxa julli gi gin koy yaxa defe. Ku gént say baaram dagg tamit mëna tekki ak wàññiku ci sa biiru njaboot. Baaraam bu dagg ñaare cër bu dagg moom li ci gëna bari nag dana tekki ak wàññiku ci sa njaboot, mëna nekk njaboot gu la jege wala it ci biir mbokk. Batay bokkul ak nag cër bu dagg wala baaraam bu dagg nga tiyee ko, loolu dana ñaare rawatina sax bu àndek deret mëna tekki jafe-jafe yooy am te kenn ci say bokk dila ci jàppale. Foq say baaraam nag ñaare dana tekki dég-degu naqar booy am ci say biir mbokk. Bu gént say baaroom yokk maanaam guddu, loolu mëna tekk ak yokkute am am. Batay gént am lu mel ni 6 baaroom mit ak yokkute la, lu baax la. Ku gént nak sa benn baaroom bi di genn meew ba ca des di genn lem, Nga koy muucu. Loolu dana tekki ak caay-caay ak ay wor yooy def, maanaam bàkkaar mooy Yàlla booy def mooy say baaraam, su ñaari baaraam du génne bii lii ba ci des di génne leneen. Fuddan ay baaraam nag, kom ni ko jigéen ñiy defe, loolu lu baax la, mbégte la, ay yokkute la, ab taar la, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki. Kon mbokk yi, ci tënk rek loon leen indiloon ci gént ay baaraam. Ba tey boo génte say baaraam mel na lu làggi, mel ni paralysé ba mënoo cee def dara, loolu naqar la, gàllankoor la ci wàllu wërsëg, ay jafe-jafe la it ci say biiru mbokk. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.